Dañu ñuy nax. Li ëpp ci majorité bi ñuy demande ñu wàññi ko, importé wuñu ci dara fii la ci Sénégal. Ciment bi, ciment mënuñu ko wàññi ciment bi. Dañu ñu wax la moo sabab yokkutal ciment bi, et pourtant après élection présidentielle am na ay benn benn liggéeykat yu nekk ci benn société cimenterie fii ci Sénégal. Ak cadre yi génnoon nañu ni ce qui se passe mooy Sénégalais yi mënuñoo fexe ba ciment bi du yokk ci 5 at yi nekk ci suñu kanam. Nañ ñoom nguur gi nañu ñuy expliquer lu tax ciment yokk. Gis nga, séquñu réew mi ak ay dof. Yàlla leen dimbali ñu nekk ci fi ñuy jëlee dogal, waaye li ñu xam ñoom la nit ñi xam.
Alors Paasan, dafa mel ni kon état bu Sénégal, boo xoolee ba ci biir, moom bëggut a perte ay recettes ni mu waxee.
Non, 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 man yaakaaruma ni gars yi dañoo soxor. Te sama problème mooy ñemew maa wax ni xamuñu. Waaye sañ naa wax ne ñàkk foi ak sens élevé d'homme d'État et de femme d'État xaw na manqué nguur bi. J'ai du mal à le dire parce que dañuy wax ñoom ñu ñuy xool seen ay jaboot duñu xool, mais la réalité mooy li ñoo def nii, bu ñu ko bàyyiwul du jur jàmm ci réew mi. Niveau de colère bi ak de révolte bi egg na foo xam ni sénégalais dafa yéewanoon ci baax vis-à-vis de moromam. Maintenant les sénégalais, une bonne partie nit ñi ñuy dégg di wax di waxtaan ak ñoom, ils sont devenus haineux et haineux à l'endroit de ce pouvoir là. Du ñu ko nangu nag, parce que ñoom, xam nga, boo nekkee sa cocon, sa ñu mel ni man rek, ay dunguru wër la naan yow la rek, ngeen nekk seen kees rek du matin au soir, vous voyez les mêmes personnes, vous ne sortez pas, vous êtes loin des gens. Bu ngeen di génn mooy élection, mooy jege, et cetera. Musiba maa ba kumba la. Li fi ne sawaay mooy gars yi nañ taxawaat affaire bi, mënu leen ko lekk yéen kese. Xool, yërëm leen nit yi.
Tout à fait.
Ëpp na.
Jërëjëf, jërëjëf Pa Assane Seck. Mbokk yi, ñu tàbbi ci seen xalaat.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey moom damaa kontaan ci waa Touba, Touba ca kanam, ndax wane nañ ñu suñu sàcc yi nekk ci réew mi dafa leer nañ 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 ñu ñuy bëgg a rey. Yow Kër Massar gi inondation nga ni def nga ci 15 milliards. Touba nu mu bëree woon inondation, macha Allah, 1 milliard et quelque lañu defaree seeni inondation, def ay canal yu rafet, am tali goudron tamit. Def ñun suñu nguur gi, ñun ban genre nguur lañ am ngir Yàlla war a suuf, ban genre nguur? Oh non, xalifay Touba maa ngi koy ñaan Yàlla mu yàggal ka fi, muccal ka fi.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum waa Sen TV. Gis ngeen marché HLM moo nekk nii. Lii ñaaw na lool. Lii la nit ñi di dund. Clients yi fii la ñuy jaar pour jënd, nit ñi di fi jaay. Gis ngeen ndox mi, ay doomu aadama di fi nekk, ay nit di fi nooyi. Marché HLM nekk nii te chaque jour ñu ñëw fi duñu daggal ay juuti, ñuy fay juuti. Gis nga ñuy jaay jënd, ñuy jaay lekk. Tàngoone loola wax ci ndox mi.
Ñun ñooy wax ci ndox bi. Gis nga li ñuy dund nii ak réew mi ñu toll, ñu naan réew mi corona, corona. Ñun lii nag mooy gën a joxe corona. Lii pendant 6 mois ñi ngi dund lii ci biir ndox bi. Marché HLM 5, ñun ñoo nekk ci, ñooy jaay ndugg bi ak jën yi. Lii la ñuy dund, sonn nañ torop. Ku ñu ko mën a dimbali, ñu dimbali ñu.
Léegi nag ñu ngir Yàlla wax ji wax nan imaam xutba na si dànkaafu naa xale yi, waaye nii mu mel nii ñun xale yi man day rus naa sax si ñoom. Nii mu mel nii nag noonu la mel si Cambérène gi yëpp nag, noonu la mel si biir dëkk bi. Foo jàll mënoo jàll, foo jàll da ngay xuus ndax ndox mi fii rek léegi laa ko def nii. Waaye bi ñuy jullee mag ñi bi ñu jullee tey fajar, ndax ndox mi ngi leen fekk, taw baa ngi leen fekk si biir jàkk ji, ñëpp a xuus. Kenn ku nekk ba nga demee sa kër si yëre ya nga soloon mëntul baax. Kon li ma bëgg mooy état nanu jàppale ci lii, ndax moo ko moo si mën a wax. Maa ngi ñaan président de la république monsieur Macky Sall nga xool lii, xam ne dëkk bii dëkku diine la. Lii tey yow lan si yaakaar ginnaaw Yàlla.
Voilà, mën ngeen def ni ñoom, envoyé seen i vidéo, joxe seenu xalaat ci numéro WhatsApp bu groupe des médias. Ab Haj Mansour, sa xalaat ci xalaat yi fi jot a jaar.
Xanaa li am marché HLM. C'est-à-dire que commune ba xanaa am na mairie.
Am na itam lu ñu war a jéem, wax dëgg Yàlla. C'est-à-dire que dañu raté. Am na yenn yu ñuy yu ñu yoo xam ne cosaan bi muy jox leen ma ci li ngeen di liggéey, ma dencal leen ko pour di leen defal yéen lu ngeen soxla ci wàllu toilette, ci wàllu set setal, ci wàllu yeneen ak yeneen. Mais du dara loo xam ne respecté nañ ko ci loolu tey ci gestion la moo tax sénégalais bëgg alal ju mu liggéeyul ci li ñëpp bokk, dañu public. Dañu lu téye tey bu baax gestion sénégalais moo xamul gestion bu baax. Mais tey amul benn commune boo xam ni sa yenn ci sa biir dëkk war na laata. Mais dafa am nag lu ci am solo. Gis nga ba léegi ni nguur gi, mbalit mi nangoo ko bàyyee commune yi. Waaw, or boobu, or bu salte boobu Nangoo gu ñu leen ko jox.
Loolu laaj bu samp la de.
Bi ci des mooy ONAS mi nga xam ne ni itam moom moo yor liggéey boobu. Mais lu mu ci yeexal, xam nga sànq bi ñuy commencé journal da nga wax wax bu am solo bu benn expert mëntu din, da nga ni la moo tax canal 4 mu ngi wow koŋ te quartier ba daa inondé. Lu tax canal 4 wow koŋ, amul ndox, ba noppi quartier bi inondé, te ndoxum Dakar bépp mënoon na aw canal 4? Yow yaa posé question, Mohamed. Muy lu am solo. Xam nga loo ci mën a dégg mooy amuñu ay njiit. Njiit bu ñu xëyee dañuy naan seen café, aj seen tànk. 12 heures ñu añ, dalal seen ay gan, woote seen téléphone. Week-end ñu dem Saly wala Somone, ku nekk am nga fa seconde résidence booy noppaloo. Tout court, c'est la triste réalité. Dunduñu ñoom ñun li ñuy dundu.
Mu doon lu doy waar. Pa Assane Seck, sa xalaat ci xalaat yi fi jot a jaar.
Dëgg la, dëgg la. Tu sais que j'ai même plus envie de parler. Mere naa leen. Xam nga kenn du yéene nit lu bon. Suñu nguur yi, ñi fi njiit yi fi ne, yàlla na Yàlla sàmm leen. Mais yàlla na Yàlla roof leen baax baax ba ñu rus. Gis nga nag, ku dul rus aussi c'est un problème. Yàlla na Yàlla roof leen capacité yu rus, am kersa, am suñu kersa quoi tuuti. Daal ne bon, Sénégalais yi, nous on a honte au vu de tout ce qui se passe. Malheureusement bu ñuy wax ni boo fekk boo toogoon ak ñoom seen jotaay, oh, ces gens là il faut qu'ils arrêtent. Moo tax duñu mës a réussir tant qu'ils pensent ainsi. Yàlla na Yàlla dimbali leen ba ñu am beneen façon de voir, non de nous voir comme des ennemis, mais de nous voir comme des gens qui ont hyper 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 mal.
Des collaborateurs.
Des collaborateurs et des gens qui complètent ce qu'ils font. Bu ñu ko deful mooy loolu.
Jërëjëf Pa Assane Seck, jërëjëf itam El Hadj Modou Mansour Diop. Yéen itam mbokk yi, cant ak ngërëm ñeen na leen ci kóolute geeg taamu geeg safoo gi ci Sen TV, chaîne leader, ngir di fi taataanay xibaar. Xibaar yooyu dina dikkaat ci fajar gi ak équipe matinale bi yëpp. Lu may loolu, ñu ngi leen di ñaanal panaanu jàmm te di ko sàkku ci yéen.